Kiñ tànnee mbër di Sëñ Omar. Sëñ Omar mooy mbër. Maanaam fi ne la dara ji mu am ca Omar la ko jëlee. Ba mbooloo mu toll nii ku ko am te ñu tudde ko si sëriñ, da nga xam si sëriñ def na dara. Di Cheikh Omar Bousso. Kon boo ko gisee mbooloo mi rek da nga xam ne Omar moom moo bokk ca gaaya. Doole jooju nag moo am, moom la defal kii si nag mi nga xam ne mooy doomi xolam. Te si maanaam nag njaboot waaye wala du salbi wala du xal bi. Xal bi nag la ñuy fàttali ko tey mooy Sëñ Omar Bousso tànn Sëñ Abdou Lahad Thioune mi nga xam ne mooy léppam, mooy buntam, moom lay waaje, moom lay wàccee. Lu mu am Omar ak ko jox, lu jëpp Omar la ko jeexal. Waaye Omar nag fàttiwu ko, dem jële ko ndaw jële ko mu dëkk nga xam ne fàttiwu ko. Di ñaanal xalifam Sëñ Omar di Sëñ Seexuna Bousso mi fi nekkal Sëñ Omar, yal na Yàlla dolli ko tawfeex te may ko fan wu gudd ànd ak wér ba naa li Omar naa la woon ba àggale ko ci dara ji Cheikh Ahmadou Khadim. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Omar gépp. Ñu ñaanal ñi jóge Mbusoobe, ñu jóge Kébé ñëw fi ci barab bii tey ñu fàttaliku jàmbaar jooju di Cheikh Omar Bousso.